بسم الإله فين الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndigal bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibn Sëriñ Bachir, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke, xalifa Daarul Xuddoos, jaar ci Sëriñ Moustapha Mouhamad Mbàkke, Sëriñ Abdourahman Amar mi jiite njabootuk Darmanko, yegg si nag ci Sëriñ Maam Gumba Amar, xalifab Cheikh Ibrahima Dior Amar. Mbokk yi, Sëriñ Afiya Amar ibn Sëriñ Mbay Amar moom Cheikh Ibrahima Dior Amar, at mu ne bis bi nga xam ne moom la baaxoo taxawu di ci fàttaliku ak a ñaanal maamam ju baax ja, Cheikhu Sëriñ Touba bu mag ba, Cheikh Ibrahima Dior Amar. At mu ne kon 17 ci weeru baraxlu lañu ko baaxoo def. Ba tax na kon atum ren ji mu war a dëppoo ak samedi 11 ci weeru avril atum 2020. Ñu nekk nag ci jamono joo xam ne réewum Sénégal moo ngi dund jàngoro ju wër àddina wërngal këpp. Ba tax na kon Sëriñ Afiya Amar jot ndigal ci ay kilifaam ngir defe ko ni nga xam ne moom moo dëppoo ak ndigalu Cheikh Muntaxa Mbàkkeem Sëriñ Bachir ci mbooleem xew-xew yi nga xam ne ñoo jaar ci diggante bi. Sëriñ Afiya Amar ibnu Sëriñ Bay Amar di sàkku ci mbooleem taalibe yi ak fépp fuñ mën di nekk ci diiwaani réewum Sénégal ak àddina wërngal këpp, ñu defe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane, muy kenn ku nekk mën nga toog fa nga dëkk defe fa màggal gi, maanaam yendoo fa jàng Alxuraanul Karim, durus xaside Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Atum ren kon sëriñ bi fas ko yéenee dundal ci yendoo jàng Alxuraanul Karim, durus xaside Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ba ngoon jot, nu def ko addiyee Cheikh Ibrahima Dior Amar, Cheikhu Sëriñ Tuubaa bu mag ba, te ñaan ci Yàlla suñu Borom nag mu dàq jàngoro ji, génne ko ci réewum Sénégal, génne ko itam ci àddina wërngal këpp, te jàmm wuutu ko ci mboolem réewi àddina yi ak ci réewum Sénégal, rawatina ci diggante Touba ak Mbacké.
كفيتني كل ذي كبر بلا كلاف يا متكبر ذا الكن يا الله.